Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi xalaqa fa sawwa wala si xadara fa hada. Alhamdulillahi lasi xalaqa kulla shayin wa ahta kulla shayin xalaqa suma hada. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Jotaay bi ñuy jàngale xam-xamu biddiw, astronome, di siyaare ñëpp, mbooleem ñi fi jaar ñëpp rek, te ñaan sunu borom mu nangu ñaan yi te boole ne ko te defal ñu tawféex. Di jéglu baax nag, xam nga yitte yi niñ baree rek, waxtu yi tamit xat lool, te itam nga am yeneen i barab yoo xam ne danga koy taxawee ci yeneen i fànn, mooy tax. Ndax di fàttali ne groupe bi moom bari nañ bari goo xam ne jéggi na doyo. Man sama jëmmi groupe bi bopp rek doxal ko daanaka xaw na maa të. Am nañu groupe yi wax ci wàllu wér-gi-yaram te dafa xaw a yaatu léegi. Yooyu sax ñoo njëkk daanaka depuis 5 at yëpp ñu ngi dox, ñu tudde ko seexatul jismi. Am yeneen groupe yu tudd ay njàngaleem lislaam, diiney lislaam, ak groupe yu bari jëm ci wàllu gént. Yooyu mooy tax nag ak yeneen yi ñu war a taxawee tamit, ñi ñu topp ci Facebook bi xam nañu yooya. Boo ko boolee sa soxlay bopp nag ak WhatsApp yi ngay jot privé yi ci suuf, yooyu daanaka da xewee su ko mën a lijjanti. Te itam daanaka fan yëpp tooguma ndax ne ci ay karang-karang. Ñu ngi jéglu baax. Boo ko boolee tamit bëgg a gëstu tamit ak jàngi téere bi, liiri téere moom daanaka mooy li lay tënk ba yu bari fi mu ne da nga bëgg dugg sax, da nga ko mën a déglu sax, waaye tontu gi mooy jafe. Ñu ngi siyaare ñëpp. Xam naa li ma bëggoon a doole ci leeral gi sax, xañ na mbokk mi wax na ci li ci ëpp solo daanaka, mooy burju yooyu. Burju yi xam-xam la boo xam ne bu tege nga xam nañ ko war a jàng xam ko, mu bokk ci programme yi, ndax boo ko xasee xam amul lu cay sensé ba ilaa yawmi diini, comme ni ma ko waxoon ci audio yi jàll, ni Yàlla bindee nga xam ne loolu amul changement, te wax ko ne maa fi def burju yi mu nekk ay tegtalukaay. Bu Yàlla na bu xasee wax la imaam Ahmad ibn Hanbal daan wax, bu Yàlla waxee ak dégg ak topp, ak yonent bi dégg ak topp, su kaneen waxee rek comme nit la ñuy nit. Waaw, te alxuraan ñu ngi ko wàcce ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne lépp la ñuy jël ndax waxyu la. In huwa illa waxyun yuuxa ala musadidul quwa du miratin fastawa wa bil ufuqil ahla. Burju yooyu nag dañ ko war a jàng, nga xam ne bu ñu ko xasee xam yu bari jëratu ko, ndax dafa am yu bari yoo xam ne ay nax la rek ak ay takk-takk yoo xam ne xam-xam teguñ ko ci xam-xam boo xam ne bu maanaam bu vérité la, bu wér, boo xam ne amutul sens. Ndax lépp luy sensé que ndax dëgg moom benn la. Te yii ñuy wax yu baree bari fi mu ne daanaka réer nañ ci nit ñi ba nga xam ne daanaka boo ci wax sax bootuñu jàpp ne yow da ngaa tardé wala boog duñ dañ lay ñàkk sax solo, te fekk li ngay wax, xam-xam bi ngay wax wala bi ngay jàngale, ni ko alxuraan jàngale dafa leer ba nga xam ne, wala ni ko yonent bi jàngale dafa leer ba nga xam ne, wala borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ tudd al jumhur dañ ko dafa leer ba nga xam ne. Waaye yu ci bari fi ne boo koy wax sax daanaka nit ñi dañ koy sabante wala boo sax duñ ko jox gëdd ba ca war, ndax am yeneen yu jiitu ci ñoom ba noppi. Te loolu nag buñ ko dabaatalut mën na sànq lu bari, waaye fii la ñuy tàmbalee. Léegi comme ni ma ko waxee rek, comme at mi moom 12 weer la, burj yi 12 burj la ba ilaa yawmi diini ba ko amul sens ba na ko Yàlla bindee ba tey burj yi moom du sens. Te kuy juddu ku nekk am na ci burju booy tombeel. Moo tax nit ñi di dañuy bokk burju ba noppi bokk tabiya. Nit ñi am na ci ñoo xam ñooy bokk burju bokk tabiya, ndax ki ñi judd ci burju dalu ñëpp seen burju mooy dalu, seen tabiya benn lay doon. Ñi judd ci burjul xóot seen burju benn la muy xóot, seen tabiya benn la. Ci biir burju yooyu nag da ci am burju yoo xam ne même dañoo bokk tabixa, même suñ bokku tabixa tamit seeni tabixa day mën a ànd, am ci yoo xam ne mënta ànd. Waaye ci wàllu calcul ay tur moom joxewul burju, joxewul biddiw, ndax tur moom luy sens la rek, luy dab nit la, luy deñ la. Burju nag bu nit ki dundee mi ngi fi, bu nit ki faatoo burju mi ngi fi. Képp ku faatu yaa faatu, waaye sa burju bi nga xam ne ci nga juddoo moom day continuer ba keroog saa di taxaw. Ki juddoogul burju bi mi ngi fi, buy juddu fi la ko fekk.
Moo tax booy ñëw fi nga koy fekk, booy dem fi nga koy bàyyi. Moo tax yooyu amul changement, nga xam ne kenn mënu koo changé. Tur nag kenn indaalewu ko, kuy dem nag ko fi bàyyi. Ñu naan diw la tuddoon kepp. Daa am yoo xam ne du tax du ma ci mën a dugg, mooy soo ci duggee day soppi maanaam jotaay bi, yóbbu ko ci beneen domaine, te loolu laa ciy bañ. Ndax dafa am loo xam ne moom xam-xamu lasaraar la moom, ñu tuumaal ko nag xam-xamu astronome, fekk lasaraar képp la. Lasaraar suñ ko xam mooy loo xam ne xañ na daa am ko ko xam, am ko ko xamul, ñu tudd ko lasaraar, ndax baat bi loolu rek day tekki lu nëbbu, lu kii xam kii xamu ko, boo xasee xam nekkatul lasaraar. Ci biir xam-xam lasaraar yooyu am ci yoo xam ne dañ koo wax rek, waaye daanaka teguwul ci xam-xam, ay takk-takk. Ña ko defoon tamit dafa amoon objectif bu taxoon ñu def ko, nga xam defuñ ko sax ngir mu nekk xam-xam officiellement. Ndax am na ay téere yu bari yu ñu bind yoo xam dañ ko bindoon ngir kole nit ñi, ngir téye leen, arrêté leen, ñu bañ a dem ci yenn yi di sànku, ñu bàyyi leen foofa. Nekk bàyyi gi leen fa bàyyi tamit am na ci ñu jot a sànku. Ñi bind xam-xam yooyu am ci ñoo xam dañ ko bindoon tamit ngir politique, ngir seen jamono jañ toll woon ñu mënoon koo lijjanti. Moo tax li ñu bind ci téere lasaraar yëpp da nga gis ñu bind ko ba noppi wax la ay nax la. Lan la wax ne du ay nax sax, boo ko gëstoo ba ci biir da ngay xam ne lii tamit ay nax la ak yeneen. Moo tax calcul, même ñu dem ci wàllu calcul sax am na ay wuute, ndax ci nit ñi calculer, nit ki mën na calcul loo xam ne fekk waxu ko, mën nay wax loo xam ne du ko calcul, ndax li ngay prononcé mooy li ngay wax. Du jage ne ñu ne diw nangam la tudd rek, nangam la tudd, waaye mën naa am wooye wuñ ko ko. Lan nit ñee wax moom boo ko bindee la neen lay tekki. Waaw, ndax ki tudd xastu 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 xastu, kooku li ki ko tudd xayin la sin su tooy. Xam nga loolu, waaye boo nee Astu génn nga ci loolu, yaa ngi ci alif sin su wow. Waaw, boo nee as rek yaa ngi ci alif sin su wow, boo nee xas yaa ngi ci xayin sin su tooy. Waaw, nit ki mën a tudd xastu ñu koy woyee Astu, looy calcul. Moo tax mbirum calcul yooyu day laneen moom. Ba noppi nag calcul bi ñu am noonu di wuutale ak ñeneen ñii calcul, moo tax moo indi sax ci wàllu calcul nii rek al jumalul kabir ak al jumalul saxiir. Ñii calcul sin su wow di ko calcul 60, ñii di ko calcul 300, ça dépend. Ñu yóbbu ko ci jumalul kabir, ñu indi ko jumalul bu ndaw. Moo tax boo demee ci calcul basmala bismillahi rahmaani rahim, ñii di ko calcul 1027, ñii di ko calcul 1028, ndax ci bàyyi giñ ci bàyyi génn alif ak dañ ko ciy indi. Ñii dañuy calculaale alifu baa gi, ñi bàyyi ko, ñi ko calculaale dañuy def 1028, ñi ko bàyyi def 1027. Am ñeneen ñu ñëw ne déedéet 787 la, ndax dañ ko lim ci aljumulul kabir. Xam nga loolu beneen mbir la. Loolu rek fi ne boo ci duggoon di ko leeral day daal di jël temps boo xam ne daanaka day mujj nga dem ci mbirum lasaraar yu te yooyu moom taxumaa jóg. Man li ma tax a jóg mooy jàngale xam-xam comme liñ ci li toge nga xam dañ ko mën a fekk ci alquran mu tege, man ko fekk ci wax yonente mu tege, man ko fekk ci li borom xam-xam yi daje mu tege, di ko làmb, di ko daj, di ko xool, di ko gis, nga xam ne dara du ko dindi, lu du changement. Loolu moo tax dugguma sax ci wet googu. Waaye li ma bëgg a xam mooy nit ki burju bi tombeeg bi mu judd, kooku mooy burjoom moom. Waaye du naan calcul aw tur rek ne la sa burju nangam la, calcul aw tur rek ne la yow sa biddiw nangam, déedéet. Burju yi ay biddiw la, waaye dañoo bokkul, dafa wuute yeneen biddiw yi, moo tax ñu tudde ko burju. Moo tax Alxuraan wax jax naa fi sama ay burujan, ndax ci melo wu mu melo ko moo tax mu tudde ko buruj. Fee mu melokaanoo mu tudde ko mashabiya, fee mu melokaanoo nangam mu tudde ko kawaakib, fii mu tudde ko annujoom nangam nangam. Mais li ñu tudd bu nee buruj nag, burju nag moom day am beneen taxawin ak beneen njàngin. Ndax wax naa ne ko burju li ko ne mooy ne suuf siy doxee ab diggante la, diggante fii ba fee mooy burju sàngam, diggante fii ba fee mooy burju sàngam. Bu jant bi yegsee fii yegsi na ci burju sàngam, bu ko dee weesoo wees na ko, diggante bi mu fi yegsee bi mu koy weesu nag nangami fan la. Loolu rek. Léegi nag burju yooyu jeexit bi ñuy jeexit ci ki ko juddu moo tax ñu naan ko sa burju mooy nangam, ndax yëpp ay jeexit la rek. Burju yooyu tamit dañoo am tapxo nu leen nature bu leen Yàlla bindee, nature boobu lañ tuddee tapxo, comme nit tapxoom jikkoom niñ koy waxe. Nit dafa am ñaari jikko ci niñ ko mën a waxe, jikko yoo xam ne da koy dond, Da koy doon mooy da koy judduwaale. Li nga bëgg a wax, nga xam ne Yàllaa ko bind mu nekk tabiya am, nga xam ne nii la, lii moom bindam bind la. Ak ci loo xam ne da koy adapté ci boppam, mooy da koy jëf wala mu di ko roy ba man loola wala mu raw ko. Mooy li Yàlla sunu borom di wax: wa ma min daabatin fil ardi wala taa'irun yatiiru bi janaahihi illa umamun amsalukum. Nga xam ne nit bu ko Yàlla bind, lu ne def caa sàkk def ci nit, lu mu ci topp mën naa dem ba mel ni noona. Nit bu toppee xaj dem ba mel ni di jëf-jëfi xaj, du doon xaj moom ci bind, waaye da koy jëf. Léegi sax jamono ak nañ ba ci waaxira yu mujj yi, mooy phénomène yi am ñuy tudde al kilaab al basariya wala al basari al kilaabul basariya, mooy ñi nga xam ne ñoo dem boo xam ne ñoo bëgg léegi dellu ci forme xaj, di yor melo melo di doxee noonu ak di lekke noonu ngir dañoo bëgg a noppalu, di mën a nelaw lu yaatu. Léegi mi ngi tàmbalee bare, xaj na fii ak seegu fi de, mais boo demee ci réewi tubaab yi, surtout Angleterre, war na fa lool, mën nañ fa 10 000 ak nangam léegi, te ñi ngi yokk nag, réew mu ne ñu ngi fay dem. Nga xam ne ñoom ñi ngi jëm a adapté melo yi sax far benn damaa jëlee jikko ja. Ki topp jikko yi gaynde mën na dem ba daanaka xaw a jege gaynde ci yu bari. Ki topp jikkoy mbaam xuux, ki topp jikkoy mbaam kër, ki topp jikkoy nangam, du jeex. Ndax bàyyi ma ak juri kër yi ak rabi àll yi ak mboolem li Yàlla bi daf caa sax def ci lu ci nit topp nag mën naa dem ba moo tax wet gu ci ëpp rek nit day génn ci insaniya. Bu nekki nit ki nit rek mooy daa matière ba mu topp ba la waroon a réglementé wu équilibré ëpp nekkatul nit. Mais lépp bu yemee rek nga xam ne lépp def na, lépp daf caa def tawassut, ñu tudd ko kii la ñuy wax ne al basariya, mooy al insaniya, mooy nit kii nit ku nite la. Ndax lu ci nekk la ca Yàlla bind da caa jël la ca yem. Su yëpp yemee nag ngay nekk nit honnête, bu ci dara ëppee nag nit ki jëm ci wet googa. Moo tax sa yenn lekk yi lislaam di ko araamal ngir yooyu dafa am ay microbe yu ca nekk, wala ay ndawal ga dafa tàng, wala dafa ñàkk raw xam ne bu ko nit ki su ko nit ki lekk loola rek lay jëf. Moo tax ñi yem ci xar yeeg bëy yi ñuy gën a lawet, gën a nàngam, ndax yooye ndawal yooye dafa sedd, amul microbe, amul posen, amul nàngam. Loolu moo wutale yenn réew yi ci seen nit ñi niñ mel, ndax yooye ñuy lekk dafa jeexital ci ñoom. Yooyu yëpp ay jeexit la. Moo tax su borom ne lu ma moo tax bu nit ki toppee côté, ndax seytaaneeg malaayika ak lépp Yàlla def sàkk def ci nit, bu toppee côté malaayika mooy ruux di jaamu Yàlla, di sellal, dem ba nekk waliyu, dem ba mën a saafuxanteeg malaayika yi, di leen xool, di leen gis, xijaab yëpp kiiraay yi deñ, yi ko dott ci àdduna deñ, muy mën a saafonte, di mën a gis yenn pays yi. Loolu mi ngi ko amee ci diggante julli ak woor ak teewlu boroomam ak jox ko gëddaam kem kanay kattanam ak wattandiku bay àgg ci xaala boobu. Ki ci àggul moom du ko mën a xam. Ki topp tamit xaalab saytaane mën na dem ba di saytaane su sotti di man comme ni yenn tubaab yi dafa am fexe ba yàq àdduna bi ci saaru jikko boo xam ne saaru melokaan delloo ca wëlbati nature bi, mu def contradictoire boo xam ne nit ki day doon saytaane su sotti ba lu ne daanaka xaw na ko man. Ci wàllu xam-xam nit mën na ko topp ba comme fii ñu àgg nii tey, yoo xam ne boo ko waxoon ca démb nit ñëpp rey la, fekk lii rek la woon. Nga mën a toog fii di déggante ka nekk ca sordaad yi, ka nekk ca continent sàngam, ngeen di déggante wala ngeen di gisante ci appel yu mel noonu. Créé bi am ci xam-xamu technologie, maanaam xam-xamu science, ay 200 at ci gannaaw ku ko waxoon nit ñi génn ci yow ak koo mën a doon. Kon jël naa jamono njëkk ya nga xam ne dañ koy topp, ndax xam naa daal dafa am yoo xam ne su ma ko bëggee wax day gudd, waaye daal ci tënk calcul yi ñuy calcul joxewul ay burju, joxewul, du mooy joxe biddiwu nit ki wala burjoom, du mooy joxe tabiixa nit ki, déedéet. Waaw, ndax yooyu luy sens rek nit ki mën nañu ko tudde nangam, ñu xëy tudd ko nangam. Kon bu fekkoon dafa aju ci loolu, comme xëy na sax mbokk mi leeral dara, bu fekkoon te nit ki burjoom ak vidéo dafa aju ci tur bi, kon bu tur bi sensé rek burjoom day sensé, biddiwam day sensé, te demul noonu. Te fi ni nit ki burjoom li feeg mi ngi dund mënta sensé, tabiixam li feeg mi ngi dund mënta sensé, day mën na am na yeneen nag yu jeexital ci moom. Tey de li may wax chaque jour mooy koo gis ñeenti matières yëpp am na ci moom, waaye day am bu not ci moom, day am bu not ci moom. Ni nga xam ne nit ki mën naa lekk yëpp, mën na ko lekk, waaye am na lekk bu mu gën a bëgg, am na bu mu gën a mën a jël, comme ni sant Lo wala Jaxate wala Siise, ñu baal ma, waaw, day am bu not ci moom. Nit ki Ci misaal ni ko Yàlla bind dafa boole ci moom ñeenti mbir, moom du ko composé ci moom, waaye am na bu ëpp ci moom nag boo xam ne mooy gën a dox ci moom. Nit ki maa iyu tabixa maa iyu mi ngi ci moom, ndax Yàlla ci ndox la ko bind, ci ndox. Wala si xalaqa minal maa'i basaran fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadiran. Moo tax boo xaajee nit ki 100%, 96% yëpp ndox la. Waaye nit Yàlla bind ko ci ban, xalaxal insaana min faxeerin, wax nga xam ne ñu ngi ko bind ci ban, min sulaatin min maayin ma'iin min tiinin fu nga xam ne ko tudd fii nii tudd fi lépp ban lay tekki. Waaw, ma xalaxal insaana min salsaalin kal faxeeri, kal faxeeri nga xam ne bind ko ci ban, minhaa xalaqnaakum, waaw, minhaa xalaqnaakum fiihaa nu'iidukum minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Nga xam ne kon bind ko ci suuf, kon nit ki turaab bi dana jeexit ci moom, maa yu dana jeexit ndax ñaar yële. Waaye nag mu bindaa ko nag sàkk ci cëru setaa def ci moom naar yu di jeexit ci moom, ndax ñoom ñu ngi leen bind ci waxal jaana min maarijin min neerin, te yooyu dañuy jeexit ci moom. Loolu ñu ngi koy mën a jële ci waxi yonente bi mu wax ne nit ku ne bindaa leen ab cër ci saytaane, maanaam moo xaar feneen ne kullu waladin min aadama yamassu as-saytaanu yawma waladatu ummuhu, kullu min aadama yamassu as-saytaanu yawma waladatu ummuhu. Mooy li ma wax ne ku ne bindaa leen ab cër ci njaalo, nga ne pàcceer boobu tamit dafay jeexit ci nit ki muy naari yu. Waaye xawaa yu ñëw muy oxygène bi muy noyyi, nga xam ne di jaar fépp fu deret nekk, fépp fu yax nekk, fépp fu sadid nekk, fépp fu pepp xermon nekk, mu dafa jaar. Moo tax yëpp, waaye dana am nag bu gën a not ci moom, ndax li mu not ci moom mooy juddu gëm juddu ci weer sàngam, tombeeg burju sàngam, burju ba tawee xam di nangam, boobu mooy ëpp lu muy jeexit ci moom. Tur gaa dana jeexit, jëmmi tur rek dana jeexit ci nit, ndax nit liy njëkk a fett ci moom mooy dégg-dégg. Wa jaxalakum shamha wal abshaara, ñaar yooyu ñooy njëkk, liy njëkk formé wu ci nit mooy dégg, mooy njëkk fett ci moom mooy dégg, ginnaaw ba gis. Moo tax nit ki xam nga buy juddu fitra la moom, boo xam ne Yàlla bind na ko mu nekk saaru loo xam ne lu ne man na koo ne. Mi ngi aju ci fi mu yaroo, environnement bi ñu meloo, bi mu yaroo cosaan, maanaam fi mu yaroo ñooy def ci moom lay tax la muy màggaa wala la muy topp. Mooy li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne kullu mawludin yuladu ala al fitra wa innama abuwaahu yu xawidaanihi aw yu majjisaanihi aw yu nasiraanihi. Nga xam ne ay waajuram ñoo koy dugal ci nation bi muy ne. Bu dekkee ci arab, arab lañuy dégg, waaye bi mu judd moom Yàlla bind ko mu mën a dem ci yëpp. La tax nag ba bay not ci moom, la koy notal ci moom mooy day fekk ñuy wax loola. Ginnaaw ñi ngi wax aw turam mu déggoon ko, waaye booba xëj na mënatu ko, mënagut réussir. Bi ñu demee ba tàmbali mën a réussir di dégg tur wi, tur wi di nekk ci moom. Moo tax boo ne ko ee diw mu wuyu, ee diw, diw kaay, diw nangam, muy dégg. Loola dafa ëpp ci moom, moo tax mu jeexit ci moom, dafa not ci moom. Loolu rek la. Moo tax boo gisee ñaar nit kuñ tudd dana doon ci turam juróom ñaari jikko la xeet yooyu, loolu waxiin la rek, mais nekkul loo xam ne def ci moom ay jikko, ndax tuddoon na nit diw ba tàyyi te jëlu ci moom benn jikko. Waaw, nit diw mën naa doon bàyyi ba noppi te du doon ci moom benn jikko, ndax gis nañ fi ay doom yonent yu yàqule, doomi Noox, gis nañ fi ay yonent yoo xam ñeneen jur ki man la. Waaw, kon ci lii not ci moom mooy tax xam nga sëñ bi ci nax yu li muy duñ ne maanaam nit ki même bu aw askanam baaxutoon te am xam-xam te am yar sax, loolu mën naa nëbbu banu askan woowu. Waaye nit lu mu ay askanam baax baax tamit te amul ab yar, yaruñu ko, jaaree fi ñu ko war a jaar, mën na jéggi doyo baaxu kiyam yo mën naa bàyyi kii ci dara. Léeg-léeg nag mu tombe, waaw, loolu mën na nekk, léeg-léeg mu tombe. Moo tax nag comme nit ki bi muy xàmmee ne mi ngi dégg tur wi, tur wi dafay def jeexit ci moom. Nit ki nga xamee ne ñeent tabixa yëpp mi ngi ci moom, waaye nag li tax benn coow mooy bee da caa juddu moom, laa juddu ci burju sàngam, burju ba tabixa xam ne nangam, moo tax booba mooy not ci moom. Loolu rek la. Léegi bu ñu jàngale woon xam-xam boobu nag ba nga xam nit ki xam na burju yëpp, muy fukki burju ak ñaar di fukki weer ak ñaar, Muy ci calendrier jant bi, muy ci calendrier jant ak calendrier weer bi du ñu wuute moom. Dañuy rawante nag, mooy calendrier jant bi dafa ëpp 100 années ci calendrier jant bi, mooy 103 ci calendrier weer bi, loolu rek fi nekk, mais ñoom amuñ wuute moom. Date même boo xamul sa date ci calendrier jant bi tamit, da nga ko boo ko xamee ci calendrier xamare bi ba tey mën nga koo xam ci calendrier bi, boo xam ci ñoom ñaar mën ngaa xam bii. Loolu mu nekk la neen, xëy na ñëpp mënuñ ko, mais foo gisee ko xam-xam astronomie rek, soo ko waxee date bi nga judd ci calendrier xamare bi, mën na la ko indil ci calendrier jant bi. Soo ko waxee date bi nga judd ci calendrier jant bi, mën na la ko indil ci calendrier xamare bi. Waaye nit bu xamul date yi mu judd yëpp nag, burjoom mënu koo xamee ci aw tur moom, déedéet. Loolu tam pour mu leer, soo ko xamul amuñ ci benn pexe, ndax yaa ko réere. Ndax xam-xam nag du xam lépp moom. Nii lasaraar ñëw bëgg xam lépp, loolu mooy fot bi gën a rëy, déedéet. Nit ki daa war a xam date bi mu judd, boo ko xamee ñu mën koo xamal lan mooy burjoom, lan mooy tabeexam bu not ci moom, donte yeneen tabeexe ñi ngi jeexit ci moom, ndax ndox a ngi jeexit ci moom, tàngoor a ngi jeexit ci moom, dégg nga, ngelaw a ngi jeexit ci moom, dégg nga, suuf a ngi jeexit ci moom, ndax yëpp ñu ngi fi. Loola waaye daal di tur yi daal moom, boo xasee xam nag burj yi, xam fi ñu tàmbalee fi ñu yem, ah boo xamee ki bi nga juddoo da nga xam sa burj, da nga koy xam, loolu jërëtul laaj kenn, da nga koy xam. Xam ngoo nga xam nekkatul licence bu abadan, déedéet. Moo tax yu bëri ñu def ay faute, ndax calcul tur sàngam, ñu ne la yow burj sàngam, tabixa sàngam, kee nangam, mais yooyu moom du xam-xam yu taxaw daanaka. Moo tax gis nga faute yi ci am, ndax nit bu bokkut ak moroom nitam tabi'a yi not ci moom mën nañoo wuute, suñ ko bokkee ne dañu mën a ànd. Kon day mel ni buñ gisoon ab sëy bu taxaw, la ñu war a lijjanti mooy yow bi ngay takk soxna, masalan ci misaal rek, xam boo xasee xam yow sa burju, xam sa tabi'a, xam jigéen ji, xam burju, xam te da nga xam am ñaari burju yi dëpp na wala déet. Amaana ci xam yooyu ak seeni tabi'a moom danañ ci ñëw ma leen njàngale burju bu ne ñu wax leen luy tabi'am, burju yi bokk tabi'a ak yi ko bokkul, ak yi mën a ànd ak yi mënta ànd. Suñu ne mënta ànd tamit nekkul loo xam mënta ànd définitivement, déedéet. Pour ñu mën a ànd fàkku day am luñ bàyyi, ndax ci saaxi rek nit ñi nii rek pour ñu mën a ànd moom faaw nga bàyyi lu bari, soo ko mënee rek ngeen ànd, nga xam da koy muñ. Moo tax Yàlla indi muñ. Bi Yàlla bindee xam ne li mu bind wuutale na ko, ci la indi muñ, indi sant, indi yu bari ngir yooye di mën a régler yooya. Waaw, di mën a régler yooya. Léegi sax as sabra yi desal mooy day am yoon fokk da nga koy bañ a def rek, nga xam ne loolu doonte day metti yow nga muñ ko. Moo tax ñu indi muñ, muñ leen. Waaw, nga xam ne bi nga takkee soxna te bokk leen tabi'a tamit, da ci am xam faaw nga dugal muñ, nga dugal muñ, même bu ngeen bokk tabi'a faaw nga dugal góorgóorlu. Xam naa daal leeral ko moom dana xaw a jël temps bu yàgg tey dem comme ni waxee sànq ci wàllu waxtu wee xëy mel noonu la. Waaye daal burj yi moom ñu ngi fi, weer wu ne am na burj, am na fi waxoon naa ko fi mu tànn fu mu yem. Boo xasee xam jeex na, xam nga sa burju, xam nga sa tabi'a, noonu rek la. Waaye calcul tur yii moom joxewul burju, joxewul tabi'a, pour mu leer. Waaw, burju yi ak kii itam nekkul lu ñu nekkatul lu ñu calcul, ndax xas nañ ko xam. Burju bu ne xam nañ fa kañ la fa soo doxee suuf si ci numéro jant kañ la fay yegg, kañ la koy génn, loolu rek la. Loolu boo xasee xam moom amatul calcul, da nga koy xam moom, nga xam ne xam nga ko gaa. Comme ñu ne la burju dalwu mi ngi tàmbali 21 janvier jeex 19 février, xam nga loolu jeex na, amatul calcul. Boo xasee xam jeex na. Ki juddu ci digg réew day xam ne burjo mooy burju bii, tabiixam mooy lii, mu jeex tàkk. Loolu rek la. Maa ngi jégalu baax na ndax dama xaw a soj, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.